Parce que miin nga te gis naa la fekk na Ria, looy def fi?
Li nga fiy def rek, doxantu, naan si changer air tuuti rek, yaa ma gën a xam.
Tey nag damay ndaale thème boo xam ne dafa jëm ci wàllu mbaraan. Nga nekk jigéen, événement bi ñëw na te kenn ku nekk xam na ne soxla yi day bari. Ñan ak ñan nga sélection gi ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jënd cheveux, ñuy jënd jasinaire?
Mais góor yi dafa am góor yi ñàkk jom. Dañuy war a def te duñu def. Am na jigéen yoo xam ne tam dañoo ñàkk fayda. Góor bu la waree jox te joxu la, mais nga ba ko bato dem bato costé, mais fi ngay topp di topp góor boo xam ne du la jox. Man de, wax dëgg fa Yàlla, du ma nekk ku ma amalu njëriñ. Pour lan ngay fondiraay gratuit? Dama ko def.
Mais est-ce que tam góor ñi gisuñu ne yéen jigéen ñi da ngeen sincèreul, moo tax ñoom tam duñ sincère?
Mais an kay, ñun bu ñu sañoon kenn la ñuy yem, bu ñu sañoon duñu dañuy fidèle, parce que jigéen bu nekk rek bu sañoon ku mu bëgg moom ngay nekkal. Mais góor yi da ngay topp ci kenn et mu jox la, du la jox, nga gis beneen sàmm wala beneen cheikh mu lay jox lool ak lool, mais da ngay obligé am ñaari far. Mais tey bu ñu fi, mais kay nax ma wax la, lu nekk si jigéen yëpp mu ngi ci góor, parce que am na tam ay góor yoo xam ne dañuy mbaraan de. Man ñu mbaraan ma, dañ ma raasaat ba mu jeex, yoratuma.
Non, wax ma rek nu mu la mbaraanee. Xam nga dañu nekk ci événement tey, dañu war a waxtaan.
Et ñu ñëw ñu ne la: "Bébé, tu sais que instant yi dëkk bi amul xaalis, dama dooma aal foofu noonu ma fay sama loyer wala mais laa bëgg a yónnee nga jox leen ko." Mu ne la: "Ak xoolal, affaire bi duggoogul, du mus a dugg", parce que du dëgg, dañuy mbaraan. Xale góor yëpp ay mbaraan, barki Seydina Muhammad. Góor bu la joxul, bule ko. Góor bu la joxul, loo koy doye? Doye woo ko dara di. Man de, wax dëgg fa Yàlla, ku ma dul jox doyew ma la dara, ndax sama fóon ak sama tuñ yi nii nii tamit, saa yu ma koy re, saa yu ma yeewoo dinaa ko lippo, dinaa boroosu. Donc loolu prix la, loo gis si àdduna prix la, waaw.
Ah, comme d'hab rek, ni ñu ko yàgg préparé rek lañ koy préparé. Voilà, c'est ça.
Dañu gis ne jigéen ñi, tabaski bi buy jub si, dañ naan ñëpp a mën a mbaraan. Lan moo tax ñu bàkke leen baat boobu?
Mbaraan meen ba ku nekk ak koy dundee rek. Man moom, bon, tàmm ma loolu daal, ay maraan yooyu noonu. Liggéey la ñuy wax sax, liggéey jëriñ nga xaw ma, je ne sais pas.
Ci góor ñi, góor ñi ne jigéen ñi ñoo mën a mbaraan. Yow yaa ngi ci fan? Ñan ñoo mën a mbaraan?
Ñoom ñoo mën a mbaraan.
Ñoom jigéen ñi.
Bon, foofu nag du ma wax góor ñi ak jigéen ñi. Waaw, donc ci ñaari parti yëpp la. Waaw, am na groupe bi nga xamante ne nii fépp foo dem rek, muy góor muy jigéen, am na ñoo xam dañoo opportuniste. Voilà, am na ñoo xamante ne ni nag vraiment sont des gens intègres, muy ci ku jigéen ki, muy ci ku góor ñi. Am na ñoo xam ne ni ay jikko la ñuy gën a xool, ah, ak ki nga xamante ne ni mun nañ dund ak moom, am ci yokkute. Waaw, ci foofu noonu daal la ñuy gën a penché wu ko ci affaire xaalis wala ay moyens, affaire yooyu noonu.
Le Tabaski, ce que je prépare, ah, je prépare un grand événement pour moi et ma famille et ma femme, qui est plus belle de toutes les femmes, tu vois. Hein?
Tu es marié?
Ouais, je suis marié.
Depuis quand?
Ah, ça fait 2 ans comme ça. Waaw, je suis marié.
Tu es prêt de tous les côtés pour l'événement de Tabaski?
Waaw, je suis prêt de tous les côtés. Waaw, sur ça, il n'y a aucun problème sur ça.
Tu achètes le mouton?
Waaw, j'achète les moutons comme d'habitude. Les gens ont l'habitude d'acheter une mouton pour leur femme. Mais comme ma femme, elle est la plus belle de toute la planète, tu comprends, j'achète trois moutons pour elle, quoi.
Trois moutons?
Trois moutons pour qu'elle se sente plus aimée de toute la planète, quoi. Waaw, tu vois. Nos cheveux naturels ak kii teint naturel, comprends nga, boobu la quoi, waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, ok.